Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Alxaq Saabit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, parce que yéene ñëw ci geneen njaaxum goo xam ne mi ngi téere wahabiya yi. Ñoom nag dañ di ay mubtadia yoo xam ne dañuy woote woo sunna. Loolu nag yàgg naa am ci jamono, du tey la tàmbali. Foo leen fekk seen coow day bari, seenu làmmiñ it day neex, waaye nag xam nga coow lu bari du tax dëgg nekk dëgg. Dëgg moom jamono yi ne dëgg lay doon. Nit mën naa coow coow ba tabax étage bu carton, waaye saa yu dëgg ñëwee rek mu daanu. Nit itam mën naa yàgg ci caaxaan ba nax ci ñu bari, waaye day mujj rek daanaka li gën a bari mën naa deltuwaat ginnaaw. Loolu mushabbiha yi yaatu ci yaatu du tey la njëkk a am, njëkkoon naa am ci taarix, mu joon ñu néew doole. Mën nañoo daanuwaat itam. Yàlla na leen Yàlla gindi, dugal leen ci sunna. Tey ñu ñëw ci geneen njaaxum boo xam ne mushabbiha yi defati nañ ko, muy saxal leneen loo xam ne du Yàlla ba noppi nga ne xaddim la, maanaam nga ne bindeesu ko. Loolu nag seen kilifa gii di Fawzaan, di kilifa gu mag ci ñoom, nekk fële ci Arabie Saoudite, di leen taalifali téere, ñu di ko móol, di ko wasaare, di ko jàngal nit ñi. Moo wax loolu ci bi muy taaliq ci alqasidatu nuniya, daal ne suñu Borom subhanahu wa taala kat dafa nekk ci wet goo xam ne bindeesu ko. Foofu nag ñaari maxduur ñoo fi am. Bu njëkk bi mooy nga saxalal Yàlla jiha, te loolu ñëw ci alquran, ñëw tamit ci sunna, ci koo xam ne da ngay woote woone da ngay topp alquran sunna bi fahmi salaf. Waxuma la sax ñaari nit, kenn nit rek laa leen may ku ma sa wax ne allahu fi jihatin ci as-salafu saalih, nañ ma ko indil kenn kenn ci ñi nga xam ne ñooy ahlul qurun al mufaddal, saxaaba yi wala taabi'uun yi wala atbaau taabi'uun. Ku ma sa wax ne Yàlla allahu fi jihatin, nañu ma ci indil kenn rek, kenn, ba keroog jant bi fay duñ ko mas a indi, duñ la mas a indil ku ma sa wax ne mu ngi ci jiha. Bal sax naa leen ko jéggal, naa leen wax sax al aimatul arbaa nañ ma ci indil, naa wàcc saxaaba yi tuuti, jéggal leen taabi'uun yi, xanaa Abu Xanifata, waaye al aimatu atbaau taabi'uun rek nañ ma ci indil koo xam ne nee na allahu fi jihatin. Kon saxalal Yàlla melokaan woo xam ne saxalulu ko boppam, ni ki di ko wasfu bil kaw ni fii jiha, loolu bokk na ci biddaa yi nga xam ne mushabbiha yi dañu koo sos te amuñ ci kenn ku leen ci jiitu ci as-salafu saalih. Beneen biddaa bi ci nekk nag tamit bu garaaw a garaaw mooy nag jëmmi wax ni jiha googu sax nag doonul luñ bind, nga xam ne kon moom xaddima la, kon jihatun xayri huwa fi jihatin xayri, huwa fi jihatin xayri maxluqatin. Allahu akbar, huwa fi jihatin xayri maxluqatin, jiha googee kat bindeesu ko, nga xam ne kon foofu kon yaa ngi saxal loo xam ne xadiima la te du sun borom subhanahu wa taala. Yaa ngi saxal sax am mbindeef moo xam ne sax am loo xam ne sax, ndax lii moom ni ko waa joxe moom du mbindeef moom, fekk loo xam ne du Yàlla nga ne Yàlla bindu ko, loolu ma ne la xeeti shirk yi am biyee ci raw. Mushrik bi gën a mag mooy koo xam ne day saxal loo xam ne lu am la te sun borom bindu ko. Kon boole na ibtidaa ak shirk ak wuuteeg ahlu sunna wal jamaa ci ay pas-pas, wuuteeg as-salafu saalih, ndax wax ne Yàlla nga ci kaw rek moo njëkk a wuuteeg ahlu sunna bi zaatihi, waaye dolli ca nag ne jiha ci boppam nag bindeesu ko moom, loolu moom daa xaw a doy waar. Salih ibnu Fawzan ibnu Abdillahi al Fawzan, wala ñu gàttal ko nag Salih al Fawzan al Fawzan mii nag du gone ci ñoom, ndax Ustaaz la woon ci université jaamiatu Muhammad Ibn Saoud, waaye itam kilifa la gu mag goo xam ne ci borom xam yañ tànn la bokk, ndax membre la ci al-lajnatu daaima, doonoon na membre ci lajnatu daaima ak tamit ci hayatu kibaaril ulama ci Arabie.